D'Afrique bi.
Gis nga Gambie gii ñuy xeeb.
Waaw.
Ñoo ngi suñ kaw.
Mooy maanaam.
Ñaari bit dafa dox sama diggante, suñ diggante moom, te suñ premier tour mu ngi nekk ci ñaari bit yooyu, ñaari bii. Te bu ñu leen njëkkee dugal ñun suñ premier bii bi.
Waaw.
Te xam nga premier match bi dafa mel dama see gis, dama tëdd gis Gambie ak Sénégal. Te deux buts ak nekk suñ diggante ñoom pour génn premier tour. Lu doy waar laa lay wax ni, loo xam ne maanaam baatin la.
Suñu diggante ak Gambie, deux buts moo ci dox ngir génn premier tour.
Moo dox Buñ ko leen njëkkee dugal.
Waaw.
Premier bii.
Waaw.
Dañuy dolliwaat ñun. Bindal lii, bind ko, bindal.
Sénégal contre Gambie, bu njëkkee dugal, Gambie day dolliwaat.
Bu ñu Gambie dugalee nag benn, ah, ça sera difficile.
Màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Léeg-léeg nga lire sa statut WhatsApp, gis numéro boo xamante ne xamoo kan la, nga ni waa kii kañ la, kañ la, kañ kii ba numéro bi fan laa ko xamee ba muy lire sama statut WhatsApp. Rab la.
Ay waay Samba.
Rab day yor numéro WhatsApp, rab day yor TikTok.
Je suis peur man, fii wóoratul.
Yi rab day yor Instagram, rab day yor Facebook.
Ay waay Samba.
Gis nga ni ngeen di lancé seen vidéo yi, moom tamit noonu lay la. Léeg-léeg nit di seetaan vidéo di sax ba gis loo xam ne da koy jaaxal, image boobu lay nekk ci bopp bi. Waaye rawatina jigéen ñi nga xam ne day jël seen taat yi di
Yama xiyam, ay yama xiyam.
ko wane ci TikTok bi. Mbokk yi, sutura, sutura.
Fawzeyni, Matlaboul Fawzeyni, Fawzeyni, Matlaboul Fawzeyni, Fawzeyni.
Dane on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko oui, c'est ça la réalité. Le président, on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko au beau gosse, c'est le beau guerrier, le garçon, mais il faut accompagner ceci en palais tout le peuple sénégalais.
Ah, man du ma naan kafe, man bëgguma sax lu saf suukar, man bëgguma sax lu saf suukar.
Ah, baax na, baax na rek. Suñu réew mi daal duñ ci wax quoi. Ñun nii lañ koy toog du ko seetaanee nii, muy demee nii, di defee nii, di doxee nii. Waa baax na, baax na. Comme nanguwoo leen jël seeni responsabilité, ñun ngi ñaan suñu mbokk lebu yi ngir Yàlla, seen ndëpp yooyu ngeen di def, ndëppal leen Sénégal. Askanu lebu, ndëppal leen Sénégal. Fukki penc ak ñaar yi, ndëppal leen Sénégal. Ndax Sénégal au moins sax boo leen ko ndëppalee, rayal ko ay nag yu ñuul ak ay bëy, mën na am kii quoi. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Tey sama kab bi nii laa ko def, mais na ci ñëpp maandu, ah, na ci ñëpp maandu. Voilà, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora, macha Allah, ku ci am jafe-jafe boo jëlee bitéelam boobu, bu soobee Yàlla di nga ko gëj a jàmbat quoi. Jël leen numéro bi, mais day ñaan day li si xaar. Gaay yi, seetaan leen vidéo boobu quoi, ñu dem ñëwaat.
God have mercy upon us.
God have mercy upon us.
God have mercy upon us.
Waaye yow, kii lu ko dal? Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye yow patron la doon dal ba ngay fecc di naaw di jooy rek, ana fecc ak pleurer.
Dëkk bi toj na dëkk bi.
Gars yi, ku nekk xam na ne démb suñu BRT bi, suñu xawma ñoo ko moom sax, est-ce que ñoo ko moom? Ñun gars yi dañuy nax rek, gars yi dañuy nax de. Démb dañ doon inauguré BRT bi, mais xam nga lan mooy problème bi? BRT bi, man damay gis yoon yi muy jaar, mais parewul quoi. Man loolu ma jaaxal, moo tax ñu koy inauguré? Lan moo tax quoi ñu koy tijji pour oto yi di fa commencé daw te parewul? Manifestation yi fi amoon, feu rouge yëpp dañoo yàqu, feu rouge yi nekk si BRT bi yëpp. Ah, bu si amee yu ci yàquwul bariwul. Kon même fi nga xam ne moom mooy kii, xam naa dinañ ne nag yéen a ko yàq, seen alal la, nangam nangam. Ah, mais dama ne affaire bi parewul. Xawma lu tax ngeen yàkkamti ko, parax paraxee ko pour oto yi di daw, mais parewul. Bi ci topp mooy askanu Sénégal, comme yéen Macky Sall ak nguuram jàppee ngeen leen ay kaña ak ay jinax, mooy fu ñu génn duñu am jàmm. Ngir Yàlla, ni ngeen leen di lakkalee ci stade yi, di leen ko lakkalee ci mbedd yi, ci ngénte yeeg xawaare yeeg concert yi, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Le 25 février, génn leen en masse ngeen dem voté ji. Génn leen en masse ngeen dem votel président Ousmane Sonko, ñu mën a changer réew mi. Gis ngeen li ngeen di def nii am na solo. Sonkorisation yi fi mu toll nii saf na sàpp fépp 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 ci àdduna bi. Fépp fu ñu woote ñoom am ndaje, di ngeen ñëw foofu sonkoriser ko. Ba ci seen teere akapes boobu, gis nañ la fa xew. Kontaan nañ ci askanu Sénégal, mais ngir Yàlla, le 25 février génn leen. Le 25 février, teel leen a xëy ngeen génn, ngeen dem voté ji massivement, votel président Ousmane Sonko, ñu changer réew mi. Parce que li ngeen di def am na solo, mais lépp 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 njeexantal ba mooy le 25 février. Bu leen tëdd seen kër yi di nelaw mbukk, mbaa ngeen yaakaar ne loo leen war a def am na ku leen ko war a defal. Gis nga, man sama carte bi ma yor, sama bopp laa koy sànni, sànni lu ma la yow mi may seetaan. Kon bul yaakaar ne man dinaa la yóbbaale. Sama sànni boobu may sànni, benn kese la, benn xob kese, bu ko xeeb de, bul xeeb sa bos. Boo toogee ma toog dina feeñ. Jug leen ngeen dem voté yi. Yéen ñi nga xam seeni carte dafa nekk ci mairie yeeg yooyu, dem leen ngeen jëli seen carte yi ngir Yàlla. Sonkorisation foofu lay amee sens nag. Sur élection bi moom, dañoo war a sonkoriser élection bi yëpp. Sonkorisation bi nag bu boobaa nekkatul ay Sonko Sonko, ay libéré Sonko, déedéet. Sonkorisation bi mooy bu 18 heures jotee, mbalit mi, mbalit yi, boo leen fa demee fekk fa bopp fas bi ak iPhone Dubai bi. Waaw, foo leen dugg ci mbalit yeeg mbedd yeeg jaaykatu ndekki yi, na ngeen fa fekk iPhone Dubai ak bopp fas bi mu fees fa dell. Parce que lii mooy sonkorisation bi nga xamante ne nii mooy sonkorisation bu baax bi, bu wóor bi. Kon askan bi, fi ngeen jàpp bu baax na. Askanu Sénégal, wane ngeen ne yéen askan bu bëgg avancement ngeen, wane ngeen ne ku bëgg joxo jóge ci loxo yu bon yi ngeen nekk ngeen. Mais le 25 février nag mooy jour indépendance bi nga xam ne ci la ñu war a moomee suñu bopp, ci la ñu war a amaatee suñu liberté, ci la ñu war a jublu nag ci Sénégal bu bees tàq. Kon le 25 boobu, bu ko kenn caaxaane, Yàlla nañ ci Yàlla bàyyi ñu fekke ko te tal ko. Ngir Yàlla, askanu Sénégal, jug leen le 25. Ngir Yàlla, jug leen, seet leen ma ci, rus leen ma ci. Man mi xam ngeen ne yéen 2021 ba léegi maa ngi fii toog di wax rek, di wax rek. Dama bëgg a noppalu ko tuuti nag, xaw a toog nii fireeku, def lu ma saf, fël falaale, sànne ko waale keneen ak keneen noonu. Napp gi sonn nañ, mbay mi sonn nañ, njàng mi sonn nañ, mar yeeg ndaw yeeg. Loolu nag, le 25 février, jour bi ngeen war a sonkoriser bureau de vote yi, boobu mooy bu baax bi. Fi ngeen ko jàpp foofu la. Mais boobu nag, rendez-vous boobu, bu ko kenn rate, sama gars yi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñu fekk ko te tal ko. Yàlla na président Ousmane Sonko nekk président 2024, incha Allahu rabbi. Am nañ ci yaakaar.
Lépp nag seen loxo la nekk ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom. Nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn, dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord maak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis. Di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.